Woon na ni Lac de Guiers 2 mooy buntam bi ko war a mën a mener vers une combat royal. Mais nga jóge ci Lac de Guiers 2 mu daan la, nga am adversaire bu mel ni Liss Ndiago ak fi ngeen jaar. Liss Ndiago respecté wu la, faale wu la, lijjanti wu la, bëggu la sax xool. Tey nga dem mu daan la, ça serait la catastrophe.
Mbër baa ngi nii.
Ci posture bu confortable.
Ah, ça serait la catastrophe.
Ah, mbër day jantal waay.
Ada Fass bu xulee ba Liss Ndiago daan ko, carrière Ada Fass dina am Doy waar.
Mbër ak ménagère.
Et j'ai l'impression que moom combat bi dafa mel ni moo ko ëppal importance que yeneen combat yëpp.
La ñu waxante moo bari. Gis nga, ñu ngi njëkk daje ñoom ñaar keroog bu ma juumul bi Eumeu Sène Doudou di signé ak bi Eumeu Sène di signé ak Sa Thiès. Liss waroon signé ak Pokola. Ada Fass waroon signé, déedéet, ci Tapha Tine bi la Balla Gaye bu ma juumul. Waaw, te Liss waroon signé ak Zos wala du demee noonu, je crois bien que c'est ça.
Moom 2S.
2S la woon daal. Liss.
Mooy bi muy këpp.
Bi muy këpp Kiyam bi, c'était le grand combat Eumeu Sène Sa Thiès ou bien Modou Lo kii Boy Niang, am na ci daal, jàppatuma ko.
kippe ah. Xam naa combat yi wax kay.
Xoolal fa Ada Fass tegoon ay affaire am.
Bi muy këpp leget bi la.
Liss dof dof lu na ba wéq leget ga.
Moo ko tey wala teyu ko?
Moo ko tey. Ba ñu xëyee Laa jël Duudu émission bi ñu def man ak moom.
Mën naa tooñ de.
Ngono lam laa ko ni Ada Fass ak Liss dañuy bëri.
Wallaay.
Supporter Ada Fass de ray seen bopp ne loolu mënta nekk. Parce que Ada Fass dafa am ci viseur am Siteu.
Waaw.
Ada Fass viseur am du woon sax Liss Ndiago. Peut-être il est tombé dans le piège de Albourakh. Xaw ma ma est-ce que je me fais comprendre?
Bu baax.
Muy Ada Fass nëga ni daaw jéej man toog naa fii ci suuf kombaawam ak Siteu nekk sur le point.
Mbër baa ngi nii.
Ligue ni ko laay fanaan ci xaalis bu bari.
Maa ngi ne de waaj événement, événement bi laay waaj.
Ah, mbër day jantal waay.
Ci la Modou Lo ak Siteu, moom Ada Fass ak Gouye Gui. Donc Mooy Ada Fass.
Mbër ak ménagère.
Ah, jërëjëf Alassane, wax na dëgg, jour signature Ama Baldé Gris.
Mbër baa ngi nii.
Donc c'est ça le problème maintenant.
Événement bi laay
Su ko Liss freiné, est-ce que Ada Fass aura le privilège d'avoir Siteu?
Ah, mbër day jantal waay.
Non.
Mbër ak ménagère.
Siteu est un poulain, Liss Ndiago est un poulain de Siteu. Tey on l'a vu mu commencé na waat na ay entraînement am Ada Fass, c'est tout à fait normal. Lambam li ci kanam mooy gën a tar.
Mbër baa ngi nii.
Li ci kanam mooy gën a métti.
Maa ngi ne de waaj événement.
Liss Ndiago Bés bu ko Ada Fass daal.
Mbër baa ngi nii.
Tout sauf Ada Fass moom dafa gëm ne que nee na père pigeon bi dama koy tas, da ko waxoon depuis le début. Mooy gëm ne ni que Ada Fass ak Pokola ñooy ses plus grands ennemis sur terre. Liss bi muy ñëw contre Pokola, détermination bi mu yor moo tax combat ba metti. Mooy gëmul ni que Pokola mi war na Pokola bu ko daanee humiliation la pour moom. Même situation boobu moo taxaw ci kanamam ak Ada Fass. Mu nga Ada Fass daje nañ ci ngénte yi, daje ci dëcc yi, daje ci daayira yi, fu ñu daje xeex. Lan mooy problème mu Liss Ndiago ak Ada Fass? Lan moo tax mënuñu bëggante ñoom ñaar? Quel est le problème?
Ah.
Xoola keroog bi Ada Fass di bëree, Doudou à les images. Liss ca tribune la taxaw di ko saaga ci cumukaayam.
Ndeysaan.
Waaw, bi muy génn.
Mooy biñ ko daanee pare.
Bi ko
Di ko saaga.
Bi muy waaj a bëre.
Mooy xoolal waa ji di waaj a bëre nga taxaw tribune di ko saaga, mooy bu ko jàmm.
Bi muy génn rek.
Baye Ndiaye mooy seytaane. Baye Ndiaye fexe na bër ba taxawal combat boobu. Le staff de Ada Fass dem nañu ba gis ne que jël combat boobu ñu jël, c'était pas normal. Munoo jóge ci Lac de Guiers 2 dal ci Liss Ndiago.
C'était pas normal. Léegi ba Ada Fass demee suba, Liss daan ko.
Ah, day xaru rek comme li mu wax.
Mbaa mu bëreeg booyu ndaw yi, booy yu bees yu taqe yi. Mais li wóor ba wóor mooy c'est un combat boo xamante ni que ça ne sera pas facile.
Mais léegi sëñ Bour moom, côté physique lan la war a indi? Parce que gis nañ ko ci combat bee passé, nee na combat boobu la gën a entraîné que yeneen combat yi, te gis nañu lu mu indi. Est-ce que bu indee même chose?
Combat bi indi na Combat bi indi na doole, mais dañ ko ëpp doole.
Dañ ko ëpp doole, d'accord.
Mais est-ce que son combat ak Liss Ndiago, doole moo koy daan?
Doole la soxla, waaw.
Liss, ñi ko ëpp doole yëpp da leen daan.
Kon lan la war a indi, sëñ Bour?
Waa kay, lan la war a indi? C'est ça la grande question. Mooy stratégie.
D'accord.
Liss sañ-sañ du ko daan. Te Ada Fass, xeex bi muy xeex, c'est maanaam Liss Ndiago, ses capacités de bagarre moo gën a assurer les capacités de bagarre d'Ada Fass.
Ah bon?
Oui, Ada Fass doole gu fi mbër mu daanu.
Ça s'annonce compliqué là.
Doole gu fi mbër mu daanu. Liss ñaata kaaw la am? Mais en qualité de lutte, tey su ma doon teg ci Ada Fass laay teg. Oui, Ada Fass, bëri bi moo gën a leer.
Ok.
Moo gën a méthodique ci bëri. Su ñëwee indi discipline ci bëri, benn mbër dàq ko bëri ci àddina. Benn mbër. Man keroog ba mu dajee Coly Faye laa ko simil sàpp, man keroog laa ko baax. Kenn dàq ko bëri. Il manque du sérieux. Te su bëggee daan Liss Ndiago, il lui faut beaucoup de sérieux, ma jigéen.
Du yomb de.
Ah, du yomb de.
Aywa, du Liss Ndiago.
Waaw.
Ada.
Liss Ndiago, Ada, ndax déggoon nañ ku nekk di wax naan su ma daanee du ma la jël.
Ah waaw. Kii sama Waaw, moo tax may laajte ba xam combat bi dina am.
Bañ a ko am. Maa waxoon waxet am na ci réew mi.
Waaw.
Yàgg na fi am.
Waaw.
Moo tax Ada biñ ko tegalee vidéo yi na ko Albourakh Events dafa am ay appareil yoo xamante ne ku fa jël avance mun nañ la génneel vidéo yi. Bés boobu dañ ko tegal.
Moo tax ca la nangoo.
Ca la nangoo. Te wax ji sax dadul loolu. Xam nga maji, des fois mbër yi dañuy def erreur, surtout booy jeunesse bi. Ay Ada Fass, mun naa ne Ada Fass man mii gëw ma moom mag.
Ada xale la lay niroo, waaw.
Xale bu ndaw la Ada Fass, xale bu ndaw la. Mais des fois li leen di dugal ci yenn yi ñoom la en personne. Des fois dañuy am manager yu mat manager, wala am ay dirigeants yu mat dirigeant, mais des fois dañuy bàyyi seeni wax jëfe ñoom ni ñu bëggee.
Seen bopp.
Te looloo ko yóbbee làmb ji. Mais làmbam du woon sax ak Liss Ndiago. Soo xoolee, soo xaymaa fi mu jógee, parce que maa bëreeg Lac de Guiers, su ko neexoon instant yooyu ne du ma delluwaat ginnaaw. Xam nga lu tax? Parce que làmb moo baaxoo noonu. Léegi làmb ji looloo fi am, mooy da ngay am yenn tur yi, am yenn supporters yi, bëreeg nag bu mag bi. Làmb ji de léegi loolu la.
Waaw, doo grimper di mbapat ba agsi ci kaw.
Kon tey ak lu mën a am day bëreeg ak Liss Ndiago, parce que moo jël avance bi. Te ñoom ñaar ma ji foog ñu bëre.
Foog ñu bëri de.
Ndax ñi ngi xeex ci ngénte yi, di xeex ci dëj yi, di xeex ci soirée yi.
Bëggante nañ de.
Soirée yi yàggul, Ibra Naajo.
Waaw.
Xeex nañu fu ne, foo dem ñi ngi fay xeex. Keroog maa ko gisal sama bopp ak sama naf su bakken rek laay waxee. Ada Fass dafa doon préparé wu pour waaj a bëre.
Ah ah.
Laurent moo bëre ba daan Liss di yóbbu Laurent pour mu ñibbi. Maa ngi ak image yi B Pro, maa ngi ko jël. Liss mi ngi naan ko nii: su ma la jàppee, su ma la jàppee. Te xoolal boobu waa ji mi ngi am
Métit.
déedéet, mi ngi am lu mu war a def ji, mi ngi am pression, mais Liss mi ngi koy yokk pression naan ko su ma la jàppee.
Pression, waaw, pression.
Non, ma ne daal ñaar ñii daal
Lu xew?
Fi kër xamul li la.
lan mooy problème bi?
Ah.
Mais en tout cas combat bu nar a neex.
Waaw, combat bu nar a neex la moom.
Ñaari xam nga làmb mooy li ñuy wax rek. Des fois day jar nga bëreeg say morom, bëreeg say maas, waaye bëreeg ñi la mag.
Dëgg la.
Ñoom ñaar boo xoolee ci génération ñoo bokk.
Ñoo bokk, waaw.
Parce que boo xoolee fi ñu bëree ak ñi ñu bëreel ba daje tey, dafa naa ni làmb la. Waaye daal ak lu mën a am, Ada Fass am na loo xamante ni jële na ko. Gis nga maas defet moo tax, gis nga defet, man dama jàpp ni mooy ñàkk ci nit buy dund. Mooy nit buy dund foog nga ñàkk pour mën a xam lan la ñàkk di jariñ ak lan la li nga am après lan lay jariñ.
Lan la victoire di saf ak lan la victoire di saf. Dëgg la.
Ada Fass defet bii mu jóge moo ko wan yoon wi. Ada Fass combat bii mu jóge contre Lac de Guiers, erreur yi am yépp xam na ko tey.
Maanaam dina màgg.
Jàngal na, dama ne Bi Modou Lo di daanu ci digganteem ak Balla Gaye moo ko may tey couronne.
Et puis ñoom ñaar da xam nga ñoom ñaar la erreur bi ñu def mooy dañu teel a bëri.
Non, jaroon nañu ay 200 millions.
Billahi wal kitaab bi dañu teel a bëri Liss Ndiago Ada
Waaw, moo lay wan ni buur ba tey mooy li ma wax léegi-léegi. Xam nga junj naa ko si sànq si samay début ne toujours ñoom ñooy indil seeni bopp ay erreur, ñooy jël loo xamante ne waruñu ko jël.
Waaw, bu ko defee.
Benn oto buy jar 16 millions la ñuy proposé pour nga naaw yi si, wala ñu jox la benn 4 millions, xool ni da nga beng yoroo dara. Mbër yi noonu lañ leen di proposé seeni combat. Nañu wax te dee. Mais des fois ñi ñi àndal dañ ñuy wax ba sonn, mais booy ñoo dul dégg. Mais daal ak lu mënti am combat la. Ada Fass na wàcc, te gëm naa ni dina wàcc, ndax gis nga vidéo yi, mi ngi din ya di entraîner.
Dara waaj
Tàmbali na, mais foog mu tàmbali ndax ki muy bëreel sew te diis rek laa ko mën a tuddee.
Mbër maa ngi nii.
Léegi wàcc.
Mooy doo ko jege, waaye heure bu la ñamee di nga xam ni nag bu mag la ñam.
Maa ngi ne rek. Waaj événement. Man événement bi laay waaj.
Mooy Liss bu mënti bëre, même bu ngeen jàppantewul di nga sentir ni ki may bëreel nii kii loxo bi sew te diis.
Ah, mbër day jantal waay.
Waaye combat bu mujj bi kañ wane na lépp.
Te Ada Fass lan laay man instant bi maa ngi imaginer làmb ji, Ada Fass nan la war a mën a def ba jàpp Liss, ndax Liss du nangu loolu. Na mu bëre woon ak Lac Rose noonu lay bëree ak Ada Fass, ndax bis bu ko Ada Fass jàppee xam na ni Ada Fass
Kon la nga maanaam day daw ba dut ba daan ko.
non du question daw ba daan ko, mais day indi stratégie ba daan Ada Fass.
Waaw.
Waxuma Liss mënul bëre de, waaye Ada Fass am na yitte bëre yoo xamante ne mi ngi ak moom. Caay-caay dafa am caay-caay yu bëre. Jël Jóob Sangomar dafa mën a bëre, waaye daal ak lu mënti am moom it na bàyyi xel ni ki muy bëreel nee na du booy kenn. Dëgg la,
Loolu la wax neen du boy kenn.
du booy kenn. Tey fi mu yegg si moo ko yegg, moo fi yegg si boppam. Te damaa bëgg sénégalais yi bàyyi ñett yi muy wax. Mi ngi koy wax de, mi ngi alerté rek. Ñetti combat ma dese ma bëre roi des arènes.
moom Liss.
Billaahi wax na ko.
Ah, dama leen dégg
Ménagère am jël naa ko avant moo bëreeg Lac Rose bi ñu nee suba la làmb ji.
Alioune Gueye.
Billaahi da ko wax moom it. Man dama xamul ñii ndax dañoo am fu ñu dugal mbër yi avant ñoo yegg si.
Ah.
Nee na ñetti combat yii moo ma dese. Dama te billaahi maa ngi koy commencé gëm. Fu roi des arènes bi demee ba lim ne Liss mii ak Adama dese.
Aha aha.
Non, ñii am na fu ñu jàpp nit ci gàllaaj baa ñu am fu ñu dugal nit.
Non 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 non.
Xam nga mbër dañ koy samp, te mbër des da koy samp.
Dëgg la.
Waaye Dudu waaye
Ay ca du yaay kontaan waay waay, maa ngi koy yëg.
maa ngi kontaan.
Duma ko laal am maa la dolli.
Dudu doxalal doxalal naa la ci neweli gi neweli naa la ci neweli gi Dudu.
Neex na. Naanal naanal waay, naanal waay.
Ñoom mil ko def ndam seytaane or bi mil ko def ndam sa mbokk seytaane bi xaw ma fu mu nekkoon.
Milko ñëw na. Non mais Milko namoon naa ko nag.
Xam nga nag koor gi seytaane dañ koo tënkoon. Ah, mil ko def ndam.
Waaw, takkoon nañ ko ba mu dëgër këj.
Ah, wax dëgg Yàlla Ibra 152 sama gars yi dama leen namoon.
Waaw.
Ah, ñoom Top Gueye ndeysaan Alassane Kane, ah, supporter Modou Xarañ Lo bu mag bi.
Waaw.
Ah, sunu jarbaat Jatu Cissé mu baax mi. Ah, ak kan Fallou bu Jordan sunu xarit.
Ndeysaan.
Ah, Roger Ñaan. Wax dëgg Yàlla NND nee na buur recours Central Junior Batika vraiment xamaguma fu mu mujj de. Donc wax dëgg Yàlla di wax suñu xarit Aliou Top. Yàlla def na démb ñu libéré ko bu Sunugal 24.
Aliou Top ndeysaan, waaw.